Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen baalu àq bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak xalif ak siyaar bi ak xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal sunu borom gën ko fa yàggal ba li nga xamante ni ci la bëgg a liggéeyal Serigne Touba, sunu borom gën ko kàttanal ak kàttanal ba mu yeggale ko ak jàmm. Di nuyu sunu sëriñ, sunu yaakaaru tey, muy Sëriñ Maodo Mamoun Mbakke, di dem ci Sëriñ Ibrahima Ja Mbakke. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal xewal ak jàmm ak fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ak sunu wayjur wu tedd wa, soxna Fatili. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey nag mbokk yi, dafa amoon ay laaj yu ma leen ay laaj yoo xamante ni dañ koo jëloon jagleel ma ko pour ma tontu si ci laaj yooyu noonu. Ku ñuy wax Fatou Diop, Fatou Diop daf ma laaj ne ma jigéen goo xamante ni ne dafay nekk ak jëkkëram te du ci yëg bànneex, lan moo koy waral? Fatou, ci ñaari fànn la koy mën a dalee. Benn bi ci des mooy jigéen gi nga xamante ni dafa amee hémorroïde, demoon ñu koy opéré ba mu jóge ca, ak jigéen gi nga xamante ni dafa masoon a am doom, ñu yokkal ko wala ñu opéré ko, saar bu mel noonu lu ci baree bari ñoom lay dal. Loolu yi nag moom mën na am faj, fajam mën na nekk ci lu yàggul dara, loo xamante ni bu toppee ay traitement yi nga xamante ni moom lañ koy digal, incha allahu rabbi sunu borom dana ko dimbali ba nga xamante ni la mu ñàkkoon dana ko amaat, incha allahu rabbi. Soxna Fatou, yow li nga doon laaj, ñaar yooyu nag daanaka ci lay dikkee ci jigéen. Rab nag du ko def, jinne du ko def, liggéey du ko def. Bari na nag ñu naan loolu daf koy def, waaye ñett yooyu noonu benn du ko ci def, ci ñaar yi rek lay am. Am na ci koo xamante ni nag moom mën na nekk ci moom, mooy ki nga xamante ni dénk nañ ko borom kër te buggul borom kër ga. Yàlla suñu borom mën na def, mën nay ànd ak moom ci ngir ruus ko ak ruus kàddu yi nga xamante ni ne moom moo ci am, nga xamante ni moom lañ ko dénk pour mu nekk ko ak diggante mu kooku nga xamante ni moom lañ ko dénk muy jëkkër ji. Su boobaa la ca war ci moom dana koy def, waaye du ca xool bànneex, parce que daf cee xool jaamu Yàlla ji ak ruus gi nga xamante ni ci la ruus way juróom bi wala sëriñam bi wala yaayam ji. Loolu dajee am. Waaye nag lu mel noonu nag bu demee ba ci biir matut di yar, parce que boo ko yaree rek dafay indi jafe-jafe. La tax muy indi jafe-jafe, mën na dem ba ci biir nit ki mën na am fit ci boppam, te su boobaa loolu moom mooy indi taxawaalu. Ayaasi billahi, Yàlla nañ seen borom musal. Beneen bi ci desaat it, ku ñuy wax Alaaji Seex Njaay daf ma laaj ne ma feebaru sexuel moom la amee. Ma ko ciy leeral ba xam nan la koy dikkee. Léeg-léeg dafa yëg boppam normal, wala léeg-léeg moom du am dara, wala léeg-léeg dafay am tuuti rek. Heure su demee ak soxnaa moom du yàgg dara, ay secondes yu ci néew mu yëg ci boppam. Bu fekkente ne siti daf koy def, hémorroïde tamit daf koy def, diabète tamit daf koy def, ñaareel bi tamit xalaat yu bari tamit daf koy def ci bopp nit ki. Kon ñett yooyu noonu benn nekku ci loolu. Fa lekk nag ñeent yooyu noonu nga xool saafara ak sa xol ba faj loolu noonu. Bu ko defee su boobaa li nga xamante ni yaa ngi ko ñàkkoon mën nga koo amaat, incha allahu rabbi. Feebar sexuel nag diggante bu normal rek ñett la, ñaar yi rek lay mën a tënkoo ci kane 3 minutes wala 4 minutes maximum lu mu yàgg-yàgg. Loolu nag bu koy góor di ko am rek, jàppal na yaa ngi ci sa santé, yaa ngi ci sa wér-gu-yaram. Jamono ji nag am na ci lenn loo xamante ni nag daf koy faral di dal ci nit ñi lu baree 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 bare, muy xeeti bouillon yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo. Képp koo xamante ni bu fekkee mënoo koo bàyyi sax, nga mën koo wàññi, surtout yéen ñi nga xamante ni yéen soxna yi, yéen la ñu dénk wàllu kër gi. Bu boobaa loolu yéen ñëpp na ngeen ko ci dawale, na ngeen ko dawale ak seen bopp, ndax it mën na leen lor ga, mën na leen a bañ a indil jafe-jafe yéen. Waaye nag bu da ngeen di njottees ne daanaka lu ci baree bari ci góor ñi, waaye ci lor ga ci jigéen ñu baree bare bari ci lay am. La taxit jigéen ñu baree bari ci lay am, bari na jigéen ñoo xamante ni ñi ngi jàmbat ay feebar yu ci baree bare, ñett yi rek, ñaar yi rek moom moo leen koy jox: bouillon yi ñuy lekk ak xeeti pilule yi ñuy faral di jël.
Ak xeeti ni ñuy lekkee te lekk tëdd tamit teg ci, ak waxtu ba nga war a lekk, ak dox ya nga war a dox te doo ko dox tamit teg ci. Loolu nag daanaka bu amee si nit nag mën na koo indil jafe-jafe, te feebar nag mën na nekk ci biir na mokk ak moom, mais mën na la bàyyi ba yenn jëmmi jamono rek, bu ko defee nga daal di koy gis. Kii nga xamante ni nag laaj na ma laaj boobu nag, bu fekkente ne nag nit ki dafa am feebar sexuel, bu fekkente ne moom bis bu set heure su nekkee ak soxnaam rek du yëg boppam, wala soit du fa yàgg, wala organe bi du jóg, wala du ca man dara, wala bu xelam kiyee tuuti sax mën na perte la am amoon, su boobaa loolu dafay nekk feebar sexuel. Feebaru sexuel moom lay nekk. Loolu nag li ci ëpp solo nag daanaka traité ko moom moo ci gën. Traitement bi nag xam naa ne daanaka man mën naa ko koo fajal ci depuis 25 fan gën kaa yàgg. Bu ko defee incha allahu rabbi la nga xamante ni ne moom la ñàkkoon, incha allahu rabbi suñu borom dana ko ci gën a dimbali ba mu récupéré waat moomaat boppam. Bu fekkente ne nag ki nga xamante ni nag léeg-léeg daf koy yëg, léeg-léeg daf ko léeg-léeg dafay yëg ne moom góor la xaqan moom, léeg-léeg nag moom bu gaaw a yëg boppam na xoolaat bu baax a baax boppam, parce que na bàyyi ba xel mi dal, bu boobaa mu doog a jëfandikoo ak soxnaam, parce que am na ci leen loo xamante ne xel moom mën a mottali lépp. Donte lekk gi ngay lekk ak naan gi ngay naan ak waxtaan bi ngay waxtaan sax, boo ci àndul ak sa xel sax nit ki mën nga jékki-jékki rek ba wax nit ki ndaka sudul noonu. Ndax it booy xool ñaari nit fu ñu demee ba réeroo rek ñuy xuloo, heure bu ñu demee ba nga xamante ni ne yaa ngi dégg ay wax yu ñaaw rek, foofu nit nekkatu fa, parce que foofu xel nekkatu fa, parce que xel bu fekkente ni ne mi ngi fa rek nit ki da nga sóoraale bu baax a baax a baax la ngay wax ak la ngay jëf. Nit ku jékki-jékki rek xula nit ki ba ci yàgg jël paaka jam ko, wala nga jël dara dóor ko, loolu xel maa fa nekkut, waaye xel ma bu fa nekkoon du ko def. Deretu doomu aadama nag ni muy dawee ci moom moo gaaw ba nga xamante ni moom mën naa téye bopp nag li ci nekk moom moo xaw a tuuti lool lool lool, ba nga xamante ni nit ki moom daanaka am na ci lenn loo xamante ni su ko yanoo rek mën na njottees na moom am na jafe-jafe ci wàllu boppam, te fekk ni yow loolu lépp amul. Xalaat yu bari yi nga xamante ni moom lay def rek moom moo ko indil jafe-jafe yooyu. Yooyu nag bu dee xeet yooyu yëpp dañ ciy conseillé ay nit, di ci wax nit ku ci nekk nan ngay dundee ci sa biir kër ba ci sa njaboot. Góor ñi dañ leen di wax ne leen nii ngay dundee sa kër, nii ngay dundee sa kër, nii ngay dundee sa kër, ndax fii ñu nekk kat daara la rek. Daara ji nag képp koo xamante ni bëgg nga ci ay leeral mën nga woote ci sunu numéro yi, surtout bi affiché ci suuf noonu, wala nga wooñu ci 77 654 85 28, wala nga mën ñoo woo ci 76 654 85 tamit 28, wala nga mën ñoo woo ci 77 928 52 28. Adresse bi mi ngi Dakar Nord Foire, en face Brioche Dorée bi, ci côté pharmacie Ma Anta Sy, wala nga fekk ma ci sama kër gi, kër way jur wi nga xamante ni maa ngi Tuubaa ci xabru Sëñ Saaliw bi. Boo taxawee ba ci rond-point bi foofu noonu rek, boo wootee dinañ la jël si, wala nga laajte kër Sëñ Abdou Lahad Mbacke borom léppay baax. Boo laajtee borom léppay baax rek danañ la tegtal fi nga xamante ni fi la dëkk. Waaw, loolu daal xam naa ne moom moo nekkoon yëf yi. Incha allahu rabbi képp koo ci xamante ni it am nga ci yeneen i laaj, mën nga ñëw bind ci suñ page Facebook Serigne Abdou Lahad Mbacke borom léppay baax, wala page officielle Serigne Abdou Lahad Mbacke, wala sunu Instagram mën nga cee bind, wala nga jaarañ ci suñu email abdoulahatmbacke999@gmail.com, wala nga mën ñoo woo ci numéro yooyu noonu. Incha allahu rabbi xam naa bu subaak jàmm danaa leen ñëwal ci hémorroïde, li koy waral ak ki nga xamante ni ne moom la dal, ak ki nga xamante ni ne bu ko dalee nan la war a def ba nga xamante ni hémorroïde bi du ko sonal, ak nan la mën a defee ban traité ko ba nga xamante ni du dem opération, du naan garabi tubaab, garabi wolof yi lañ ko koy defalee, nga xamante ni dana ci naan faju ci te dana wér incha allahu rabbi ba mu wàcce ko ba ci suuf, bu dee bi ci biir la, bu dee bi ci bitti la tamit ba mu seeyal ko ba mu seey, nga xamante ni picc bi nga xamante ni moom mooy nekk ci bitti bu demee toilette muy génn. Bu ko defee dinañ ko jox ay garab yoo xamante ni bu ko jëlee rek incha allahu rabbi dana ci gis kàttan bu baax a baax a baax a baax. Hémorroïde nag moom ci weer lañ koy faj, ci 30 jours, gën kaa yàgg 35 jours incha allahu rabbi. Bu ko defee nga tàggale kook moom. Loolu daal moom moo nekkoon kàddu yi. Maa ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp. Màggal gi nga xamante ni moom la ñu jëm, di leen ci ñaanal sunu borom gën leen cee kàttanal, defal leen ci xéewal bi jaahi nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ba lépp li nga xamante ni yéen a ngi ko ciy sàkku rek sunu borom kàttanal leen. Di ci woo mboolem xeetu jullit yëpp ak képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay invité ci màggal gi.
Màggal ko ci jàmm, delluwaat ci jàmm bi jaahi nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf, jasaakumullahu ana xayran.